Kii Mafaatihul Bichri la wala am wal janna. Ibrahima Sougou Njaaréem mooy nett li benn xista ngir wax ko muur muur yi ne ci àll bi, yi nga xamante ni dañoo bëgg ay këyit mu jafe leen. Man mii ngeen gis, dama nekkoon États-Unis, def naa fa 7 at, ne woon Washington DC, noonu dem ak ñëw. Ah, ay jamono am na këyit yu ñu fi doon joxe muy jafe, ma dugaloon ci maag benn Baye Fall bu ñuy wax sëñ Cheikh Fall, ci Baye Fall la bokk. Bu déggee kàddu gi dana xam moom lay wax. Bañ déposé kayit yi te génn, ma ne ko: "Am nga soxna Touba?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Demal, demal Touba te neel sa soxna mu dem ci barabu Cheikh Mamadou Fadil, mu jàng fa 10 Lixlaas ak juróom." Na ko sëñ Fallou, sëñ Cheikh Fall nee na ak sëñ Ibrahima Sougou nee na dañoo bëgg a màggal si. Ba mu ko defee, 3 fan lañ ca teg, ñu yóbbante ko kayitu 15 fan, moom 15 fan, ba mën a dem ak ñëw. Man ñu may ma ci kayitu at ci Amérique. Jamono yooyu ci laa ñëwee fii ci Sénégal. Ñoo ñëwee, damaa toog ba kayit yi jeex, mënatuma dem. Ma dem ci sëñ Saliou, wax ko ko. Sëñ bi ne ma nu mu demee, ma leeral ko, mu ñaanal ma ba noppi ne ma: "Yàlla nga taseeg ndimbalal Seexul Xadim." Koroog ba ma génnee, weer laa ci teg, ñu jox ma passeport bu diplomatique. Abdoulaye dama ko jox, nga ne fu ma neex dem ci àdduna. Loolu ñaanu ko sëñ Fallu ga moo ma ci dimbali. Kon maa ngi koy jox mboolem murit bu ne ci àll bi. Ku bëgg këyit, na nga yónnee ca barabu sëñ Fallu ba, jàng fa 10 Lixlaas ak juróom, def ko addi sëñ Fallu, na sëñ Fallu dama bëgg ay këyit. Foo ko waxee, waat naa ci alxuraan, ci gëm sëñ Tuubaa tax ma Ibrahima Sougou ma ne la giñ naa ci barke alxuraan ak xasida gi, barke alxuraan da nga ko amee no ko wees njort. Def naa ko addi Cheikh Khadim. Salaamaaleykum.